Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doolee sant Yàlla baax a baax ci bis bu màgg bi ñu dina ko xam si maam Korite. Li ko waral nag, saa yu jullit ñi wooree 29 weer wi feeñ, ñu seen ko, kon Korite war na. Wala ay jullit yu maandu taragal Yàlla waxal ko seen bopp ne gis nañu weer wi, su boobaa kon julli Korite day daal di war ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala asamaan si set wecc, ñu séentu séentu weer wi, kenn séenu, wala lëndëm taraas ba kenn mënu seen weer wi. Saa yu mbir yu amee nag, dañuy war fanweeri bis yu mat, Korite ma doog a war. Julli Korite nag sunna la, waaye sunna suñ feddali la, maa sunna su far la ci jëmm ju ne lul gone wala jaam wala ku nekk ci dox, mooy kuy tukki, wala jigéen wala ku jinne jàpp, ñu ñëpp waru leen, waaye suñ ko defee amul wàññi. Waaw, ñu ko defee nag, imaam ja dana génn ci waxtu yoor yoor jëm ci jullikaay ba, fekk mbooloo mu toog du ko nekk wala mu ànd ak ñoom. Soo see ñu taxawal julli ga, julli ga deesul noddal, deesu ko liqaamal. Ilimaan dana kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne dañuy limaale kàbbaru taxawaay ba. Rakka bu ñaareel ba dañu kàbbar juróomi kàbbar yoo xam ne dañuy limaale kàbbaru taxawaay bi. Lépp ci li ñuy jàng nag, Fatiha, sabbisma, ñaar rakka ba Fatiha, wasamsi wa duhaaha, wala weneen saaru niroog yooyu. Ñu koy jànge nag, ñaal bi ngi daan taxaw, waaw, ginnaaw gi daan toog, waaye ci mujj na moom dañuy taxaw àggale xutba bi ci ni ko taamee gaa yi baax daan ko defee. Mel ne xutba bay na ba bi Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, ni ko Cheikh Abdullah xam daan defee rek, incha Allah. Sopp nañu nag booy dellu fa nga jóge woon, nga jaar ci weneen yoon bokk la wa nga jaaroon wa ngay ñëw, nga koo sopp. Dafay la kon ñu fas yéene ko incha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maa ngi sant Yàlla mi borom mbindeefi, tey ñaan mu def xéewal gu ànd ak wóolu ci jubalakat ba ba ñu wóolu ba, te kooku mooy sunu sango di sunu kilifa, ñu naan ko Muhammad, mooy borom daraja ja, def ko it ci saabaam ak i ñooñam ñi di borom gërëm ya ak ñu dëgër ña. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, bisub tey jii bisub iid la ngir képp ku gëm Yàlla te jébbalu te rafetal njébbal ga. Bu ñu delloo tudd ko texe, na ngeen sant Yàlla moom mi nga xam ni moo yore tedd nga ak kawe nga ci bis bi, ndax li bis bi nekk di mbégub Yonent bi ak ku topp ay ndigalam. Yàlla na Yàlla dolli ci moom xéewal gu ànd ak wóolu, mook ay saabaam ak mboolem ku ko topp. Maa ngi leen di dénk ci bis bi ak gannaaw bis bi, ngeen jàpp lañ leen tànnal ci jikko ak i pas-pas ak ay wax ak i jëf ngir jëmmi Yàlla mu kawe mi nga xam ni mooy wamate. Maa ngi leen di wattal na ko it ci bis bii ak gannaaw bis bii, jëf lépp loo xam ni Tànnul leen ko ci jaamu ak i aada. Na ngeen xam ni li leen Yàlla tànnal moo boole ay texe. Te ngeen xam ni ka texe nag mooy koo xam ni du geesu jëm ci lu dul lañ ko tànnal, mu jóge ci kay leeral xelam, te kooku mooy Yàlla. Ki tuskare mooy koo xam ne Iblis nga koy wommat jëm ko ci lu ko neex, te mooy lépp lu naqari borom bi, ba tax mu jëm ci lépp lu koy toroxal ak lu koy yóbbee naqar ëllëg. Borom bi tedd bi nee na: na ngeen jëf lépp lu leen sama ndaw li andil. Mu waxaat ni lu ci waaye jëf ci lu baax, lu mu tuuti tuuti, dina jàkkaarloo pay ga. Kon nag ka texe ga mooy ki jëm ca la ndaw loolu indi. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni mooy joxe lu ko jaam ñi ñaan, mu def xéewal ak wóolu ci ndaw loolee. Ba tey ka texe mooy koo xam ni itam foo ko fekk ma nga yéeg jëm ci lu baax, waaye du jëm mukk ci lu leerul baa luy waral ak lor ak tuskare, te mooy ku jubluwul li ko ndaw loolu tànn loolu andi. Yàlla miy maye ak tan, Yàlla na ko dolli xéewal ak mucc. Maa ngi leen di dénkaat yéen mbokk yi, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni fegal na ma waroom ki ñaan ya ak noone ga, ngeen bañ a tàqale kooku leen tànnal benn jamono, ndax tàqale koog moom dana leen indil ay mettit ak i njàqare. Maa ngi leen di tere jëf lépp loo xam ne leerul fi yéen akum nekkam di jub. Loolu kat mooy wa mat ak pay ak gërëm ak yool jëmale ko ci ñeneen ñu dul yéen. Bu leen sàkku tedd nga ci lu dul ragal Yàlla, ndax tedd nga mooy ragal Yàlla. Bu leen sàkku it ak dëgër akum noteel te ku dul ko dëgër ka nga xam ne mooy dëgërale ci daraja ab jaamam te di yonentam tey ndawam la gën a tedd, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen xam ni ku dudd Yàlla jëm ci leneen mu bàyyi ko bakkanam ak bànneexam. Ku jublu nag jëm ci boroomam ànd ak wasiila, Yàlla dana ko matal lépp lu mu yéeg jëm ci lu rafet. Ku jublu nag jëm ci boroomam ànd ak wasila bu mat wasila, Yàlla dana ko matal lépp lu mu yéeg jëm ci lu rafet. Ee yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom. Ee nit ki, jaamul sa boroom foo mën a nekk. Ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, nay wax lu baax baa mu noppi. Rasulullahi nee na ma, ku tuub ci xeetam bi lu njëkk muy faatu, danaa ko ramm ci kanam ko xara yoon muy suñ boroom. Ku ci tuubul tuub bu sell, boo na ko ku koy waar ngir laabire. Yow suñ boroom, bul jàngal suñuy xol ginnaaw boo ñu jubalee, nangu ñu ma yërmaane ba fa yow, ndax yow dong yaa mën a maye. Yow suñ boroom, jéggal nu noog suñu mbokk yi nga xam jiitu woon nañ ñu ci gëm la. Yàlla bul def ci suñu xol génn gu mañeel ci ñi la gëm. Yow suñu boroom, yow rek yaa moom yërmaane. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo def bisub iid bi muy bisub yaatal ak bégle ak boyal. Tey ñaan mu def xéewal ak wóolu ci ndawam la nga xam ne moo ñu génne ci lëndëmi réer ak bokkaale ak naafeq akum ñàkk. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem ay ñooñam ak i saabaam ay borom dëppoo. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci yonente bi Seydina Muhammadin, bisub tey jii na ngeen xam ni bis bu ñu barkeel la. Amee nañ ci lu ñu bokk la kenn.
Kon nag sant leen Yàlla ci lim leen ci may ngir jëmmi ku ñu segg ka. Yal na Yàlla dol def ci moom xéewal ya moo ko ko topp. Tey nag bisub lekk la ak naan ak goreel ci ngëneele kii may ubbiku lépp lu ubbu. Na ngeen yëg ni ku sant Yàlla ci bis bi dana am lépp lu mu tànn ci ab yiw. Kon nag sàkku leen tey jii ci borom bi ab yiwam, ndax Yàlla tabaaraka wa taala ba tey ay loram jëme ci ñeneen. Da ngeen delloo tuubal borom bi ci mbooloo may yi, kon de moom dana leen jéggal, fegal leen ak bew ak ayub ñu bew ñi. Ngeen jublu ci seen borom ci kaw jëfe li ci téeréem bi, te mooy Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yi. Kon Yàlla tabaaraka wa taala dana leen fegal ayub ku bañ a dajeeg yéen ci loolu ci darajey borom xeex ya doon alag yéefar ya. Yàlla na Yàlla def ci moom ak i saabaam ya yi borom bopp weex ya xéewal gu ànd ak wóolu. Noo ngi dellu sant Yàlla moom mi nga xam ni moo ñu teg ci njub gi te mënul woonoo jub bu nu jubulul woon. Moom Yàlla noo ngi koy sant, moom mi moom mbindéef yi, moom mi kenn jurul, jurul kenn, amul moroom, amul bokkaale ci nguuram gi, amul ku koy dimbale ci dara. Laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Lar day jaamu moo ko war ak fàttali ay jaamu moromam billaahi. Lar day jaamu moo ko war ak fàttali jaamu ay moroomam billaahi. Ak sant day moo war a jiitu ci jaam, ndem jaam bu xàmmee la billaahi. Suñ boroom tabaaraka wa taala, bala nga ko mën a jaam, danga ko xam noo koy jaamoo, doo ko mën a jaamu. Waaye Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Waaye danga ko war a sant foo toll, ndax li mu defal ci ay xéewal mënoo koo lim, mënoo xam nu mu toll. Loolu suñu baax Alxuraan ne li ma leen defal ci ay xéewal mun leen peek xam lu mu toll. Kon ab jaam fu mu toll daa war sant suñu borom. Ab xaqante ak sa bakkan ci nga sàkkoo xam-xam ba mën a jaam buru billaahi. Bala ngaa mën a jaam Yàlla nga am xam-xam ba noppi, xam noo jaamu Yàlla doo ko mën a jaamu suñu borom. Ndax kii jaamu Yàlla te xamul ni muy jaamu Yàlla day mel ne ku jëm si ab dëkk te xamul fu dëkk ba nekk. Yoon mi nga xam ne maam moom ngay xam ba mën a àgg si dëkk ba mooy xam-xam gi. Kon bala ngaa mën a jëm si dëkk ba da nga am xam yoon ba noppi doo ko dem si dëkk ba. Moo tax xam-xam moo jiitu jaamu Yàlla. Loo gis, loo dégg, loo daj, dana jëla nga am xam-xam ba mën a jaamu sa buuru billaahi. Xam-xam loo ko gën a jar na ko, ndax li mu ju ëllëg jaam Yàlla gi ñu ci jaam, jaam ba suñu borom nangu la ko ba ëllëgee li mu lay jëriñ, loolu moo tax maa loo ko gën a jar na ko. Àdduna ak li ci biiram jëru ñàkk alaaxira ak li ci biiram billaahi. Ndax àdduna day jeex, waaye alaaxira du jeex. Moo tax àdduna maam kenn du ko jëndee alaaxira. Moo tax àdduna ak li ci biiram jëru ñàkk alaaxira ak li ci biiram billaahi. Hee yéen jaam ñi, nan xàmmee te xàmmee xam ne wér benn Yàlla la, nan maas jaama ko li moo war ba faaw billaahi. Àdduna kaso la ci ku gëm alaaxira. Kaso na ku nekk ci moom la la war moo di rëccu ak baalu ba génn ko billaahi. Àdduna gi ñu ne kaso la su ñun. Kaso mënut a maam weesu ñun la maam bul def lii, defal lii te bul def lii, loolu mooy kaso. Kon amoo, yow amoo liberté, donte maa yaa ngi ci dox dem fu la neex, waaye amoo liberté, ndax am na loo xam ne maam sañoo ko def. Kon yow yaa ngi ci kaso ba kaso, kaso maam kaso nga nekk. Moo tax sa sam nee na àdduna kaso la ci ki gëm ab jullit, maam kaso la ci ab jullit, waaye àjjana la ci yéefar. Kon boo nekk àdduna kaso fi kaso la ci yow.
Kon daa am loo xam ne maam suñu borom moo da la ko tànnal, yoon sa sam indi ko sallallahu alayhi wasallam. Ko ci loolu nga war sax rek moo la jural maa mucc àdduna, mucc alaaxira. Kon àdduna kasaloo ci guggam alaaxira. Lu ngeen mën a am te xamu leen ne Yàlla daa lay buur di boroom, seen xam amul njëriñ, billaahi. Kon ab jullit maa li mu war a xam dëgg-dëgg mooy xam ne Yàlla mooy buur, mooy boroom. Yàlla mooy buur, mooy boroom. Lu ngeen mën a am te amu leen ragal Yàlla, lu ngeen am du seen njëriñ, billaahi. Lépp loo mën a am si àdduna, lu mu bari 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 te amoo ko ci ragal Yàlla, du sa njëriñ. Ndax boo liggéey du maa du la jural ab yiw de, du la jural ab texe. Kon loolu maa du xéewal, du njëriñ. Njëriñ mooy loo xam ne maa da nga koo fàggu maa ci ragal Yàlla, ba am ko ci ragal Yàlla, lu mu néew néew néew, loolu mooy njëriñ. Waaye lu mu bari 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 te fàggu ko ci ragal Yàlla, loolu du njëriñ. Te tamit amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla, Yàlla di sa buur, di sa borom, billaahi. Am na ku bëgg a tëdd laay laaj ci yéen, na ko wóor ne teraanga Yàlla laa amee ak yonentam ak Muhammad ak ñoo ko gëm, billaahi, ak ñooñam. Kon ku am xaalis fa Yàlla, doo ñàkk dara fa Yàlla ak ñooñam, billaahi. Ànd muñ moo gën ci ànd yi. Ku ñu ànd ak muñ te Yàlla tax ba faaw, billaahi. Ndax boo nekk àdduna nga tegu ci ak njub rek, bañ koo wàcc, faaw nga muñ. Muñ moo tax maam nga àgg fa nga jëm. Muñ rek, lu metti metti nga muñ rek, ndax boo muñee Yàlla ànd ak yow. Boo muñee ngir Yàlla, Yàlla ànd ak yow. Kon moo tax mu ne ànd ak muñ moo gën ci ànd yi. Kon nag ànd ak muñ te Yàlla tax ba faaw rek, billaahi. Wóolu Yàlla ak wóolante mooy li ñu war ñun jullit ñi, te bañ a wóoru, bañ a wore ngir Yàlla, billaahi. Kon ñun jullit ñi li ñu war mooy ñu wóolante, soppante, bëggante ngir Yàlla. Ndax jullit ñëpp ay mbokk lan. Kon li ñu war rek mooy rafetal gi ak maam wóolu ak jàppalante gi ak soppante gi ngir Yàlla. Moo tax mu ne wóolu Yàlla ak wóolante mooy lu ñu war ñun jullit ñi, te bañ a wore, bañ a wuri ngir Yàlla, billaahi. Bul wor kenn, waaye bul wuri, bul wuri yow ngir Yàlla, billaahi. Laabirante moo di xolub lislaam. Kon nu jullit ñi sax ci laabirante moo nu war ba faaw, billaahi. Laabirante mooy ngay dimbali maam nit ki ci sa xam-xam, ci maam sa xam xel mu rafet, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon. Loolu maam bokkul ci ak laabirante. Allahu yaa nu bindu, yaa nu musal, yaa nu texeel, yaa nu yërëm, yaa nu teral, yaa nu baaxe, billaahi. Yi mu defal, xamal nu ko, war na tax ñu yëg Yàlla, yaakaar Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, billaahi. Lu waay def moo ko def, moo ko moom. Lu waay deful defu ko, du ko moom, billaahi. Lu waay def moo ko def, moo ko moom. Lu waay deful defu ko, du ko moom, billaahi. Man amila saalihan fa li nafsihi. Lor ak lore jaam moo koy sabab lu buur dogal ko. Kon ñun jullit ñi buñ sabab mukk lor ak lore, billaahi. Maam nit ki waa wurta jublu maam ngir lor ak mbokk jullitam. Boo ko yéenee rek maam jublu ko rek, Yàlla maam man na ko dogal de, waaye yaa ko sabablu. Moo tax mu ne maam lor ak lore jaam bu ko sabablu, bu ko bëgg, bu ko yéenee, bu ko jublu. Sa mbokk yi foo gisee rek maam yéene ko yiw, yéene ko lu baax. Mu ne ee yéen nit ñi ak jinne yi, maa ngi leen di woo ñu ànd jaamu Yàlla. Dee gaa ngi nii ñëw, noo ngi jëm ci moom, billaahi.
Foo toll di bàyyi xel ni maam dee mi ngi sa kanam di ñëw, boo ko bàyyi xel foo toll doo tala leen lu jaamu Yàlla. Waaw, boo fekkee yaa ngi ko bàyyi xel foo toll, muy guddi muy bëccëg, foo mën a nekk rek bàyyi xel ni dee mi ngi sa kanam te mi ngi ñëw, doo tala maam def leen lu jaamu Yàlla, doo tala def leen lu ab yiw. Ndax maam ku néew maam 2 fan moom la si ko àdduna, yaakaar naa 2 fan yooyu maam da ngay jaam Yàlla ba sonn rek, loo mën si ba baax da nga ko def. Waaw, kon mag booy dund foo toll rek bàyyi xel ni dee dina mos a ñëw ci man. Soo ko bàyyi xel noonu rek ma yow foo toll rek da nga bàyyi xel suñu borom, te lépp lu neex suñu borom si ngay xëy, si ngay gon, si ngay maa, si ngay fanaan. Loolu mooy ak ragal Yàlla. Am am bu sax amul fii, ëppale ko sax amul fii. Am am bu sax ma nga àllaaxira, ëppale ko sax ma nga àllaaxira, billaahi. Kon lépp looy xam ne yaa ngi koy ëppalante rek, la ci gën mooy maam ëppale sa àllaaxira, ndax mooy loo xam ne maam du jeex mukk, te loolu mooy lu sax la. Waaw, bu dee fii moom du sax, fii du sax. Nga fa waxee rek, benn nga dem ba la nga amoon doo ko amati, wala maam nga génn àdduna bàyyi ko fi, waaye du sax mukk. Waaye bu defee moom maam àllaaxira moom day sax moom. Moo tax comme ëppalante fee mooy ab jullit wala war a maa xante woo di ko bàyyi xel fu mu toll, mooy yiw ëllëg ya, ndax foofu du jeex. Boroom sunu buur, sunu Yàlla sunu, noo ngi lay ñaan nga may ñu ñu sant la sant gu amul tàmbali amul yamu, billaahi, ci fu ne ak fu newul, ci ku ne ak ku nekkul, ci lu ne ak lu nekkul, billaahi wallaahi taalaahi. Noo ngi lay sant lu, noo ngi lay ñaan nga sant lu sa bopp, sa bopp, billaahi wallaahi taalaahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim.